Ne woon bu nawet jotee ku ma soxla danga may fekk tool ya bay dundee, yor sa daara jàngale. Jàng ak jàngale rek la xam, loolu la donn. Moo tax bu ñaanee dafa war a ñaan, bu ñaanul dafa war a ñaan. Ñu naan ko Serigne Jamil Mara. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal, fekk si waat nañ ko ci barab bañ ko fekkoon ci tool yi ngir waxtaan ak moom ci xam-xam bi ko suñu borom dénk mu ciy dimbali kuy jaam. Waaye dinañ waxtaan ak moom itam ci actualité, njëkkee ko ci mbiri Aziz Dabala. Li tax ñu koy waxtaanee mooy bi mbir mi xewee 2 fan lañ ci teg, ñu fekk ko Touba ci màggal gi, waxtaan ceeg moom, mu ni loxo dana dar gémmiñ bu lépp sottee. Nes tut ñu cay dégg soxna Nabou Leye ba jàpp ko. Ma dégganteeg moom, mu ni ma mbir mi dana dem te danañ jàpp ñeneen ñoo xamante ni foogewuñ leen ci. Huitième suspect bi jàpp nañu ko bërki démb ba yoon teg na ko loxo, waaye am na ñeneen ñu ciy tudd ñoo xamante ni xel xalaatul sax ni ñii war nañ cee mën a laale. Sëriñ bi ndax dafa gis ñooñu ci biir mbir mi, wala sax dafa gis ni soxna Nabou Leye victime la sax ci mbir mi? Dañ ci waxtaan ak moom. Waaye Cheikh Omar Diagne mi nga xamante ni képp kuy murit ñu ci bari ña ngay ñaawlu kàddu yi nga xamante ni yëkkati woon na ko, ñii ne vidéo bu yàgg la ak lu mënti xew, dana ci waxtaan ak askan wi nga xam ñoo koy bàyyi xel. Balaa boobu, Serigne Jamil, dañ koy bàyyi mu nuyu mbokki internet yi koy seetaan. Cheikh bi, bismillah.
Jërëjëf Mahamadou Lamine. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alxaili fi mahkami tansilihi wa nusi min alqurani ma huwa shifaun wa rahmatun lil muminin wala yashiri salimin ila xasaara. Ñoo ngi nii ñëpp di nuyu waa Sénégal, di nuyu bitim réew, di ñaan suñu borom subhanahu wa taala def ci réew mi jàmm, di am mbégte bu baax di ànd ak yéen jotaay yi am solo yi, te lépp tamit xam-xam, te lépp tamit di njariñ. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëriñ bi. Tey duma ni am nga ndam ci say kàddu, ndax yàgg nga ñoo wax lu ñu teg suñu bët. Ñi lay yàgg seetaan yàgg nañoo topp bu làmb amaan sax nga wax ba wax jël bi ni muy demee. Sëñ bi, tey ñu fekk la nag sa barab bi nga xamante ni ku la fi fekk dëgg daa nga koo jaral. Ñu bëgg a waxtaanee wàllu seet. Seet, ñii dañuy xëccoo jinne, ñii dañuy xëccoo leneen ak leneen. Xëccoo woo ko, toog fi nga toog te ñoom ñu koy xëccoo neen yenn saa ñuy jaar ci suuf woo la ngir wàllu seet. Da nga yor lu ñu yorul ci wàllu seet, da nga xam lu ñu xamul ci wàllu seet, wala lu tax seet ñoom ñu bëri bàyyi kook yow?
Jërëjëf Mouhamadou Lamine. Yàlla ma natt nag Mouhamadou Lamine, ma wax la ba tàyyi, mbirum seet ak listixaar dama ci am tawfeex, ndax nee naa la mënumaa ñaanal nit te seetalu ma ko, mënumaa jëflante nit te seetalu ma ko, ndax seet ci ngay mën a xam dëgg-dëgg nit ki gàllankooram, dëgg-dëgg nit ki jafe-jafeem. Te léeg-léeg nit day ñëw ci man ne damaa bëgg nangam, te la mu bëgg gënul ci moom. Alxuraan tudd na ko. Li ma lay faral di wax te mu leer ci yow, te ma yàgg la kaa wax te ñëpp bàyyi ma ci xel, mooy képp koo xam ne aaju nut faju du jëflante ak man, loolu Yàllaa ko dogal. Te képp koo xam ne ñëw na ci man ngir bëgg ma ñaanal ko, faaw ma seetal ko pare les xaaral ko, wax ko loo xam ne ba mu juddoo ba léegi nit mosu kaa wax ci kaw suuf. Wax naa la ba tey, képp ku ma xam turam, xam tur waajur wu jigéenam, mu foto tenq loo xam ne def ko ni yónnee ma ko, bu ko neex mën naa tëdd nelaw, lépp lu mu dund ba mu gën a àdd ba noonu mu toll, mën naa kaaw loo xam ne dana jàpp ne kum dëkkal wala kum xam moo ko moo ma ko wax, te fekk ne déedéet, xam-xam bu ma suñu borom xamal la. Loolu suñu borom defal na ma ko. Léegi nag ki may dégg nag, foo mën a nekk ci kaw suuf, bëgg ma jot téléphone, na nga insisté ba jot ma rek. Te boo ma jot téléphone, bul na ma defal ma nangam, nee ma seetal ma. Bu la Yàlla nattoo ba nga seetloo ma, da nga xam ne ci kàttanu Yàlla yóbbu mag benn sëriñ. Ndax wax naa la ba tàyyi ne mbirum seet baraana sëriñ soo xam ne ña ngi cay bakku, ñu leen ciy dégg, di leen ciy jay, te gannaaw Yàlla man maa toog, man mii la. Ndax maa leen koy wax, ñu koy wax waat, ñu jàpp ne ñoom tamit mi toog la. Mbirum seet ak listixaar awma ci moroom. Am naay gën yoo xam ne dama leen koy def loo, ñu koy def, ñu naan leen nangam nangam, te fekk man la. Loolu sant naa ci Yàlla.
Waaye sëñ bi, dañoo yàgg def émission, yàgg toog waxtaan. Bañ defee sondage dañ ni nopp mooy sa mbir. Mais man mii la topp, yàgg laa suivre, yàgg waxtaan ak yow. Bés du jot te borom kër jàmbatu la soxnaam, rawatina ji tukki, te yaa ngi ci yor gàllaaj gu doy waar. Jàpp naa ni foofu daal mooy sa domaine yow.
Waaw, mbirum nopp dama ci am tawféex, ndax wax naa la ba tàyyi ne nopp dama koy defal nit léeg-léeg mu jàpp ne maanaam dama cee jëfandikoo sax xam-xamuñu, te déedéet. Yàlla ma cee nattu fas gi mu yor. Wax naa la 10 fas la ak ñaar, wax naa la at mi 10 weer la ak ñaar. Maanaam boo xoolee weer yi, xool fas gi, xool tegtal yi ma ciy def ak jet gi yëpp, maanaam weesul lim boobu. Te képp koo xam ne yaa ngi may dégg, foo ma nekk ci àddina laa wax, sa soxna wan la ginnaaw wala sa borom kër wan la ginnaaw, Wala yow nga am ko bëgganteel tama leer na takk moo la tax a jug. Maa ngi lay giñal ci Yàlla buñ ci waxtaan bi la bu fekkee ne la ma waxante def nga ko, man ngaa bañ a coupé téléphone ma defal la ko sa aajo faju. Loolu déggu ko fenn. Te mbirum noob damay faral di wax ne léeg-léeg sax damay jël ñaari xaj noob leen ci ñu toppante, waxuma la nit ak nit. Damay jël ñaari bay mu noob leen ñu toppante, waxuma la nit ak nit. Kon ki may dégg ne te am tawfeex boobu naka Yàlla fa tawfeex mu jël ma téléphone. Képp koo xam ne nag bëgg na ma noobal ko, man kan laa ci gën a soxla la bin mooy ki yàgg noblu ci ay sëriñ te gisul résultat mu jàpp na ñëpp a yem, man kooku laa mu jëflante ak man. Ndax kooku day jàpp ne sëriñ sëpp yem te ñëpp yem. Bu ñëwee ci man nag dinaa gëmloo na ko ñëpp yemuñu, ndax dinaa ko defal loo xam ne dina xam ne du ma moroom kenn. Ndax noob ku Yàlla du dimbali doo jëflante ak man ci loolu. Ndax it léeg-léeg sax nit damay woon ma est-ce que yorul lu ñuul, ma ne déedéet lu ñuul yor naa ko, waaye du ma ko jëfandikoo. Ndax sëriñ ci Ahmadou Mbacke Gaïndé Fatma daan wax ne xam-xam xaw ma bokk ca, xam li bon te di ko def mooy li bon. Waaye nag ki may dégg nag te am jafe-jafe boobu nag Yàlla dafa taw fe mu jël ma téléphone. Foo mën a nekk nga am koo xam da nga ci yoon nooba noob ko noob yàgg ci yàq sab xaalis te gisoo ci résultat, na la Yàlla defal tawfeex nga jël ma téléphone.
Mais da ngaa yàgg incité ci borom kër yi nga xamante ni wóoluwuñ seen soxna te dem nañ tukki ba leen fi, ñi nga xamante ni buñ tukkee sax seen xel du dal ci seen soxna siñ fi bàyyi.
Wax naa la ba tey fas gi moo ko tax a jug, ndax damay faral di wax ne balaa nag koo xam day nekk bitim réew bàyyi soxnaam ginnaaw ñu naan ko doom ji yaa ko jur te juru ko, te li waral loolu mooy ñàkk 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 soxna, te jigéen dañ koy ñàkk. Ndax yoonu salaam si dala wax ne kullukum raahin wa kullukum mas'uulun an raahiyatihi, njaboot gi sàmm temps ala kulli alin Yàlla rek ay ëllëg. Te sàmm gi nag du gisaw lekk ak naan kese, déedéet, sàmm la ngir li war a baax baax, li war a yàqu bañ yàqu. Képp koo xam ne yaa ngi may dégg foo mën a nekk nga jàpp ne soxna dalay maanaam dalay moy, waa nga jàpp ne soxna daa jubut, daa toogul, mii ko góor ki mii ko jigéen ki, foo mën a nekk ci àdduna nañ dégg téléphone. La may def bu ma ko defee nii comme nii ma ko defee nii ak ya ma cay def bu ma ko defee sa xol dina sedd. Te damay faral di wax ne loolu li tax ma insisté di ci wax, dafa am ñoo xam ne dañ may woo di ma jàmbat loolu. Man nit woo na ma fii nekk bitim réew daana ma sama soxna kat dañ maa woo ne ma am na tout tànk te man gëñ naa Sénégal 3 at. Loolu mënut a nekk. Kon am na lu tax. Léegi nag la waral loolu ma ne ko yaa sàggan, ndax yow ba nga xamee ne kii bëgg nga ko dañ la kaa jox ngir mu doon sa soxna, waxuñu la nga bàyyi ko ci kër gi rek, waxuñu la nga koy jox déet, dañ la nga koy ñàkk ba lépp lu war a yàqu sax du yàqu. Ndax baraa na ñoo xam ne jigéen ñi baax lañu, waaye Yàlla moo lay nattu, dañuy koy gis seen borom kër ba def lu ñu war a def, wala wa illaa ku bon nekk seen ginnaaw, wala seytaane wala ay àndoo yi bon yàq seen xel ba def lu ñu war a def. Waaye nag ku Yàlla dara dimbali nga am jafe-jafe boobu nag nga woo téléphone, ndax man dama fay jug, damaa nekk ngir bokk ci ñi nga xam doon nekk bitim réew am ay jafe-jafe ci wàllum yooyu te gis ku leen ci jàppale. Képp koo xam ne yaa ngi ci dégg foo mën a nekk bul rëy waay, na la Yàlla defal tawfiq nga jot ma, billaahi boo ma jotee dafa sa xol dana sedd. Te damay faral di wax ne man damaa doon koo xam ne dama koy wax ñëpp dégg, ku Yàlla nu te dimbali laa wax doo jëflante ak man. Képp ku may woo même boo yore xaalis, même boo bëggee jot taxul ñu jëflante, déedéet. Ñaanal Yàlla nga jot ma téléphone, ñaanal Yàlla sa aaju nekk ci man, ndax damay faral nopp bii aaju benn laa ko fi dégg du ñaar, ki ñëw ci man aaju ma bokkul aaju ma fi waxaat, wallaahi naa sim waa kay.
Da nga dem ci àll bi, dugg ci séeréer si, dugg ci pël yi, dugg ci joolaay, waaye dugg ci mandenke yi, dem nag jël ci seen xam-xam lu doy waar. Xam-xamu kànnaar bu ñu ko waxaan saltige yi lañ daan foog ni ñoom ñoo yor xam-xam boobu, te xam-xam boobu jàppoon nañ ni borom daara du ko yor, doomu daara du ko yor. Nga nekk doomu daara mokkal alxuraan ci ragal Yàlla, ci civilisé, ci gëm Yàlla, ci mën a dalal nit, nga dem ba indi xam-xam boobu indi laatal ko askan wi muy xam-xamu kànnaar.
Waaw, jërëjëf Mouhamadou Lamine, bala maa ñëw ci kànnaar bi fi nga daane rek fi laa jóge yow. Alxuraan moom Yàlla ma ci def dama ci defal tawfiix, ndax bi mu am 9 at laa ma ko alxuraan jàng ko jàng mu sell, mokkal ko mokkal mu wér. Yàlla nattu ma Baqara ba naasi mën naa ko tari fii ma toog te du ma ko xool, barki Sëñ Tuubaa. Baqara ba naasi ba alxuraan raafoon ñëw, maanaam ci misaal nga xam ne maanaam dañ ne nañ ko bindaat, mën naa ko yàqaat bindaat ko, wallahi nasim. Te nam ñëwee ci alxuraan ñëpp noonu la ñëwee, te dara du ci arab, benn arab du ci manqué insha allah rabbi. Ndax léegi dëgg la loolu, am na kaamil boo xam ne moo nekk nii, ñaar ñetti kaamil la, man maa ko bind. Te ba ma koy bind benn bi xooluma ko, benn bi xool naa ko, benn bi dama kaa geesu, maanaam wallahi nasim. Te li ma bind ci kër ëpp na loolu. Kon dama lay dëgg la loolu, alxuraan moom dafa nekk sama dënn, ndax it damaa doon loo xam ne lu ma yàgg bëgg la, te yëmu ma ci ba ma ko mokkale fa yëmu ci waxtu wu nekk dinaa jàng 15 isib bis bu Yàlla sàkk, defal ko addee ñi nga xam ne dañoo làqu ngir suñu borom dool leen yërëm woyofal suuf seen kaw, ndax li ñu gën a bëgg mooy ki leen ñaanal. Dinaa ñëw ci kànnaar gi nag. Kànnaar gi damay faral di wax ne gis nga ni nga ko gisee nii mu tuuti nii, gis nga kër, maanaam mbooloo kër laa wax, Yàlla nattoon na la ñoom seen jëm bopp, maanaam ñu dëng woon, te kànnaar gi moo leen boole. Wallahi nasim. Képp koo xam ne yaa ngi may dégg, nga nekk Sénégal gii, nga nekk ci entreprise te buñ faa jug ñu lay xeex, wala nga nekk bitim réew di liggéey ab tubaab, wala nga liggéey am naar, te ngay yëpp jëflante ak moom, sa jëflante ak moom xaw a am ay ñal-ñal ñu bëri di ci yàqu, wala nga njart ne sax sa diggante naar bi wala tubaab bi nangam nangam, na ma jot téléphone. Billaahi bu ñu waxtaan bi la may def.
Place boobu boo fa bëggee jug yow la neex, waaye nekkul kenn ku dul Yàlla. Barki Sëñ Tuubaa. Bu maanaam gannaaw Yàlla.
Maanaam samp nit ki.
Dama ne damay def moo ko defee ku dul Yàlla laax mënu ci yow dara, ku dul Yàlla laa wax mënu ci yow dara. Man maa la ko wax. Te damay faral di wax ne man gis nga nopp googu.
Waaw.
Ay jat la. Comme ni may tëjee xomb li sa diggante moom noonu lay tëjoo. Kenn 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 mënu amu ci agsi. Te ku ko jéem a yàqu mooy yàqu. Képp ko wax na ngaa nekk bitim réew ngay liggéey tubaab ngir bëgg tubaab gi jox la gëdd, jox la respect, loo ko xam mu def ko te mën naa dem sa yokk sa salaire. Foo mën a nekk nañ dégg téléphone. Billaahi wallaahi dama cee yor loo xam ne dama koy def léegi nga woo ma sant ma laa wax.
Solution baa ngo.
Waaye nag damay faral di wax Mouhamadou Lamine, man sama liggéey du ma ci neexal ku Yàlla bind. Man wax la dëgg nga bàyyi ma moo gën di wax lu dëgg nga di ma jàpp. Man Yàlla noonu ma Yàlla bindee. Képp koo xam ne yaa ngi jëflante ak man dëgg laa lay wax, boo ko gëmee baax na, boo gëmul yow la. Ndax man Yàlla laa àndal te man Yàlla mi ma àndal xam naa la ma dox sama diggante ak moom. La ca des nag mooy képp koo xam ne yaa ngi jëflante ak man yoon wi rek hudan lil muttaqin bu la annoncé bismillah bu la annoncé xool leneen.
Yàlla xam na ni dëggu rek a tax ngay waxee kàddu yi, waaye xam nañ loolu ci yow sëñ bi. Jaaro dem nañ ba réew mi daanaka dama naan ñu bëree ngi sànni seeni wes ba ñu yégée ni sa jaaro bi daa dugg palais, dugg assemblée. Loolu nag kàddu la goo xamante ni du ci man dong lañ ko déggee, ndax vidéo yi nga xamante ni gars yi ñu ngi koy circuler ci internet bi, buñ bàyyee xel dëgg danañ xam kan la.
Jaar yi moom dama ci liggéey lu baree bari sax. Maa ngi lay giñal ci Yàlla ne waxtu wi lu ci ëpp laa koy liggéey. Jaar li mu am ci njariñ wax naa ba tey la ëpp na 100 000 ak 20 000 ak 4000. Damay faral di wax ne jaaro bii kaaraange la, ubbeeku la, wërsëg la, bayra la, te boo ko takkee des sag dund nit mun laa liggéey, nit mun laa jabar.
Waaw.
Ku mënta jël gileem def ko ci ban bën puso kooku mënu ci yow dara la win. Te damay faral sama jaaro bii ka takk ak ki takku mënuñoo yam. Ndax it wax naa le ba tàyyi ne dinaa def benn émission spéciale ci jaaro la, ci yontu Yàlla Suleymaan ak yeneen yeneen dina am loo xam ne amul leen lu ko lu jaaro rek.
Jot na. Waaw.
Ndax dama ci am xam-xam ñu bëri xamuñu ko ci. Te damay far sama jaaro bi du jaaro bi kese-kese. Te bëgg am taxul nga am ko, yor xaalis taxul nga am ko, ndimbal Yàlla moo tax nga am ko. Te bala nga am dañuy xool ba xam ne ban tabian nga, ban per nga war takk, ban maanaam lan mooy sa nature dëgg-dëgg, ñu soxla laa jox jaaro bi. Te damay faral jaaro bii nii.
Am nañu ko attanul ñu ko war a takk.
Am ñu ko takk ndax nga àddina loo gis rek am ñu ko taam. Ndax Yàlla ñëpp bokkuñu yem, ndax ñëpp bokkuñu yem ba taal see baaraam ñëpp tolloowul. Kon boo xoolee loolu rek war ngaa xam ne ñëpp mun ñu yem. Ku ci nekk rek dafa am lu la Yàlla bindee, loo war def da nga ko war a def, loo am doo ko am. Loolu Yàllaa ko dogal. Loolu nag nit ki da nga koy gëm dox te boo gëmul nag loolu daal yàgg teg sa bopp. Jaaro bi damay faral di wax ne Lamine, jaaro dama la ci wax loo xam ne ba addi doo ko dégg fenn. Te damay faral di wax ne sama jaaro ak ki ko takk ak ki takkul mun ñoo yem. Maa ngi lay giñal ci Yàlla jaaro bi ma yor nii li mu am ci njëriñ ëpp na 100 000 ak 20 000 ak 4000. Ndax kaaraange la, ubbeeku la, wërsëg la, bayra la. Jaaro damay faral di wax ne képp koo xam ne takk nga ko, foo nekk laa wax boo fi bëgg ci yor a neex waaye du doomu aadama gannaaw Yàlla man maa ko wax.
Waaw.
Te damay faral jaaro bii nag li mu am ci njëriñ ëpp na 100 000 ak 20 000 ak 4000. Ndax kaaraange la, ubbeeku la, wërsëg la, bayra la. Te damay faral di wax nag ñi ma gën a yéene mooy commerçant yi ndaw yi. Maa ngi lay giñal ci Yàlla képp ko takk loo yor dana taxaw say loxo. Kenn mënu laa ñango, kenn mënu laa njabar. Te damay faral di wax jaaro bi boo ko takkee daa doon loo xam ne maanaam loo doon yor benn nga yor fukkam, boo doon ay millions da nga yor ay milliards, man maa ko wax. Te jaaro dafa doon loo xam ne boo ko takk ci aw askan, askan woowu yow lañ ci gën a xam. Ndax lu wér laa la wax. Damay faral jaaro bi boo ko takkee nag foo mën a nekk ci entreprise dafa liggéey ak fu mu mën a doon, billaahi wallaahi foofu noonu loo wax. Dégg nga Mouhamadou Lamine?
Waaw.
Mu doon loo xam ne nag kon nag ki may gis te bëgg am na ñaan Yàlla am ko.
Yàlla xam na.
Wallahi dafa doon loo xam lu yéeme la. Te nag du jaarub kese-kese am na yu mu àndal. Mouhamadou Lamine dama ne du jaarub kese-kese am na yu mu àndal.
Bëgg ko taxul nga am ko.
Déedéet, yor xaalis tam taxul nga am ko, ndimbal Yàlla moo tax nga am ko. Kon ki may dégg na ñaan Yàlla am ndimbal.
Ñun werante wuñ ni xëccoo da nga koo mën lool ba fasu poqet booy doxantu da nga koy yor sa poos, mais fasu poqet da ngay ciy def leneen fay bor nit ki force ci bu ko amee.
Mouhamadou Lamine damay faral di wax ne Alxuraan dafa tudd ne yaa ayyuhal lazina amanu isaa tadaayantum bi dayni ilaa ajalin musamman. Aaya bu gudd la ci Alxuraan. Doo gisee fay bor moom sawar ci.
Waaw.
Damay faral di wax ne am na ñoo xam ne maanaam suñu borom dafa wax ci Alxuraan daan ne maanaam nit ki boo leen waxantee ba àpp ba jot la ngeen waxante def ko.
Yàlla xam na ko.
Te damay loolu nag ma gis ko ci Alxuraan mu leer nañ, moo tax ñi nga xam ne dañoo nekk ci Sénégal gii wala ñu nekk bitim réew wala ñu doon ay nit am problème boobu, Yàlla nattu leen ñu am ñuy jëflanteel ñoo xam dañ leen yore xaalis wala ñu yore suuf wala ñu yor lu mën a doon, lànk na bañ leen kaa fay ci ak jaay doole, ay fii laa nekk, fii laay liggéey ak diw ma jur. Loolu comme mën a doon bu la ko waxee du dëgg boo ñëwee ci man.
Waaw.
Du ma leere ne kooku yor na ko, maa ngi lay giñal ci Yàlla bu ñu dana la ko fay.
Bu ko yoru noonu dama koy lor te lor gi amuluma njariñ, yow mi ko digal amul la njariñ te duma ko def tamit. Kon nag ki may dégg nag nit yore la bor ak bor bi nu mën a toll ne du la ko fay, kooku waxul dëgg. Gis nga fas gi, fasu foqet lañ koy wax. Dama ci liggéey lu yéeme. Am na lu ma cay def ak yo ma koy booleel. Du ma xoolee ne mbir mi noonu la ba xëcc la may xëcc teg noonu ci kàttanu Yàlla ba ko ba nga tëj la mu jox la ko de. Incha allah rabbi lu wér lu leer la la wax. Kon nag ki may dégg te am jafe-jafe boobu foo mën a nekk ci kaw suuf, nit yor la bor lànk na bañ la kaa fay, kooku waxul dëgg. Boo ñëwee ci man, boo ñëwee ci man nag doo tëb te ma ñaan ci te du ma sukkandiku say wax tamit. Faaw ma saytu ko xool ko ba leer na yor na ko, ba leer na tamit mënees na la kaa fay. Bu ma xoolee ne yor na ko ci kàttanu Yàlla bu ñu waxtaan jiw dana la ko fay. Du ma leer na yoru ko dama naan la yoru ko te mënu maanaam lor laa ko mu te lor gi amulu ma njëriñ te du ma ko def. Kon ki ma dégg na am jëf ji na ma woo bu ñëw ma dimbali ko incha allah rabbi.
Ah, dama naan dañoo yem ci cuppaandaw émission bi. Këyit la ñuy mujjee ndax sa domaine la. Waaye dama bëgg nga waxtaan ak ñun tuuti ci choc yi nga xamante ni am na. Ndax émission buñ koy def dañuy jël li am solo ñu mujjee ko. Këyit dañ koy mujjee moo kàttan. Sa domaine la ndax def nga ci résultat yoo xamante ni yaakaar naa bitim réew am nga fay ndaw. Nga wax ak ñun ci choc yi nga xamante ni ñoom ñoo mujjee am démb rek bi mujjee am ci yoonu Bambey bi. 15 wala 16 morts lañ mujjee totalisé ci ay dernière information.
Mouhamadou Lamine, damay faral di wax ne maanaam nit ñi dañu kaaraange. Dëgg la, nee naa la faatu Yàlla moo ko yor te Yàlla mooy xool heure bu la neex mu rey la. Faat la. Te ku ci nekk sa àpp rek bu jotee day am. Waaye nag saabu daa mënta ñàkk ci doomu aadama. Wa aataynaahum min kulli shay'in sababan, suñu borom ma ko wax. Fatabaxa sababan, topp leen sabab yi. Kon nag képp ku may dégg sabablu sa bopp ci kaaraange. Kaaraange mu dàq lépp te moo gën lépp. Nit ñi wutal wërsëg ak wuti bayra nañu wut kaaraange ba pare. Donte loolu baax na. Te dama fay waxoon ne nawet bii du nawet bi yomb. Képp koo xam ne génn woo sarax ba ma la waxoon.
Waaw.
Dana metti de. Dama fay génnoon miskit bu yàggut. Daan ne nañ ko def bala ñu dugg balaa taw. Kon nag sarax boobu dafa doon loo xam ne képp ko def ak nga defal ko sa njaboot suñ boobu dana muccal ci xeet yi wallahi nasim. Mu doon loo xam ne nag njariñ la ndax man saa bi at mi teroo ci weeru Muharram damay génn yooyu xool li nga xam ne moo la am ci at mi man la génn wax leen ko, xool li nga xam ne ku ko def suñu boobu mën laa musal ci yu bare bare.
Bi nga ko waxee ba léegi ñu ngi dégg musiba yi ndax bërki Dembo Ndiaye 200 personnes ñoo réer ci benn gaal gu déparé Mbour.
Waaw, loolu moom li may wax rek dama laa wax ne nawet bii nekku nawet bi yomb. Loolu lii nga ci dégg moo gën a tuuti. Wallaay. Waaye nag li ma la wax ci sarax nañ ko def ci. Dafa doon loo xam nit ñi dañoo war a bàyyi xel gi nga suñu boobu lépp da ko tënk ci sarax. Sarax day fànq lu bari. Te nit ñi koo ci wax ma naan man Yàlla man lii bëri nangam nangam bàyyi naa ko ci loxo Yàlla. Dëgg la. Yàlla ci boom dalaa digal ngay sabablu. Ndax lekk ak naan boo koy def suñ boom tëb tëb indi la nangam nangam. Da ngay dem sabablu ñëw teg yaay tibb sa bopp di sax. Kon nag nit ki da nga war a sabablu sa bopp. Waaye nag jël naa lépp bàyyi ko ci Yàlla. Dëgg la. Yàlla mooy mat lépp waaye dalaa digal ngay sabablu. Lam la digal def ko mooy sabablu. Boo ko defee par nag nga bàyyi lépp ci loxo Yàlla, Yàlla soo ko sotti incha allah rabbi.
La nga waxoon tamit dikkaat nañ ci mooy mbiru Nabou Leye bi, mbiru Aziz Dabala bi, huitième suspect bu ñu teg loxo. Gannaaw ba nga ni woon des na te loxo dina dar gémmiñ ñu jàpp soxna Nabou Leye. Foofu dañ koy pause ma dikk ci garabu ngóora gi. Ñu bëri sax buñ seetaanee sa émission looloo tax.
Waaw, xam nga garabu ngóor dama ci am tawfeex. Bitel bi ma yor ñëpp xamee nañ ko ci nee naa leen foo leen gis keneen ku dul man ci man la ko jëlee. Ndax garab gi dafay doon garab gu yéeme, muy garab bu néew kàttan. Képp koo xam ne sa awra dafa dellu wala ngay seedi gaaw a daanu wala sa ndox man yu néew wala nga doon nit koo xam ne maanaam yëgoo bànneexu sëy wala nga jàpp na nga tële boo xam ne judduwaale ko na nga ma woo téléphone. Damay faral garab gi képp koo jëfandikoo fi nga ko naanee boo amoon 70 at da ngay mel ko am 25 ci kàttan laa wax. Ndax dama kaa liggéey ay Alxuraan bi ne wa yasidukum quwwatan ilaa quwwatikum ak inna quwwata lillahi jami'an ak yeneen aay yoo xam ne ma ko cee boole. Def ko ci mu doon loo xam nit dañ kaa seg ba nit sañ kaa jëfandikoo ndax biir lépp lu ci dugg dafa war a leer. Boo ko jëfandikoo fi nga ko jëfandikoo fi nga ma woo sant ma. Kon nag ki ma dégg na te am jafe-jafe néew kàttan moo xam ne da nga cee yàgg sablu ci wàllum ñaan ba sonn gisoo ci résultat nag ma jot téléphone. Man nag samay garab yomb na yombut. Li tax ma ne yombut mooy dëgg rek. Li tax ma ne yomb na mooy ci kaw ñu waxtaan ba jiw ma jox la ko. Te damay faral di wax ne garab gii képp koo xam ne sa awra dafa dellu ndax awra damay faral sidit la rek. Day fasu. Te garab ni mu tooyee màgg nga di ko roose muy màgg awra noonu la. Maanaam booy naan garab gi day fecc sidit si maanaam awra bu jugaat loo tax ñu naan yokk awra. Bu fekkee ne ki nga xamante ndox ma dafa néew booy naan nga day maanaam day remplir ndox mi. Bu fekkee ne koo xam ne daa gaaw a daanu buy naan ndox mi maanaam ne mën naa seet yàgg te du gaaw a daanu. Bu fekkee xam dafa tëlee loolu dañ koy xool ba xam lan la ñu dindi loolu ci moom jox ko garab mu naan ko aajum faju. Kon nag ki may dégg nag foo mën a nekk te am jafe-jafe muy ko ndaw muy jigéen bu yëg bànneexu sëy na ma jot téléphone. Dafa am loo xam ne lépp aw yoon la. Yoon woo ku ci jaaram ma dimbale ci kàttanu Yàlla ku mbaaxam incha allah.
Ci mbiri Aziz Dabala bi la ñuy dikk.
Bala ma cee ñëw damay ñëw ci wàllum kayit Mouhamadou Lamine ndax damaa ñor lool.
Waaw.
Ndax foofu maa ngi fay jégalu.
Waaye nag mbirum kii dama ci am tawfeex, te nee naa la ba ma koy defal ay doomu aadama boobu maa ngi ci daara ja, te dama ci yor lu wér. Maa ngi lay giñal ci Yàlla, képp ko am jafe-jafe kayit laa, foo mën a nekk ci kaw suuf, yàgg cee ñàllu te amoo ci ndam, ñëwal ci man. Loolu dama koy wax, ndax loolu nekkul lu ma jàng, nekkul luñ ma xamal, nekkul dara lu ma donn la. Samay doom sax buñ xëyoon def ci la ma ci dañ koy man. Maa ngi lay giñal ci Yàlla, képp ko am jafe-jafe kayit, foo mën a nekk ci kaw suuf, buñ ci déggantee ma jox la ay tegtal, wax la nañ fan ngay jaar sa aajo faju. Gis nga, dama ci am tawfeex la mbirum kayit, foo mën a nekk laa wax. Gis nga, wax naa la ba tey, ñiy jaar ci yoon Nicaragua bi, buñ ma teewoon na xam duñ fa jaar. Maa ngi loo xam ne képp ko ko def, booy dépose ñu lay may. Lu leer laa la wax. Man damay far aajo benn làkk dégg du ñaar. Ki am jafe-jafe dama jot téléphone. Kayit foo mën a nekk, moo xam France nga, moo xam Italie, moo xam États-Unis, moo xam Sénégal gii, te bëgg ko, nañ déggante ma dimbali la ci, incha Allah rabbi.
Wala mbirum Aziz bi, lu ma ñor la. Li tax ma ni lu ma ñor la mooy dañ cee njëkkoon a wax, nga wax lu teyub xel, mooy nañu tey, ndax mbir mi li ci baatin newul ci zaahir. Ci baatin xam nga ni ña cay tëdd ak ñañ cay wax ñëpp loxo dana dar gi.
Waaw, loolu moom la ma la ci wax moom, waxoon naa ko te naa ko waxaat. Mooy àdduna moom, képp koo xam yaa ngi fi def ak looxor moom, ci kàttanu Yàlla boo ci jugul moom da nga ci am bis. Te dama laa waxoon ne yoon moom nañ bàyyi lépp ci loxoom, ndax suñu justice bi mën nañ sa liggéey. Te damay faral di wax ne maanaam loolu ñu ci jàpp, ci kàttanu Yàlla daañ mën nañu jàpp sax lu ko raw. Ndax it mbir moom saa bu ci loxo taqee rek léppay feeñ bu soobee Yàlla. Te damay faral di wax ne maanaam, te waxoon naa la ko, muy bakkan dafa foor. Ndax Yàlla mi ñuy sàkk sax, ñun doomu aadama la gën a fonk ci lépp lu mu sàkk. Kon képp koo xam ne dafa rey ay doomu aadama te tay ko, kooku yoon dañ maanaam ngir dund dañ ko war a tëj. Wallahi hasiim dafa am loo xam ne dafa metti, rawat na koo xam ne maanaam fa mu nekkoon ci famille da leen dimbali. Loolu rek maanaam loolu leneen la. Waxuma la nga faat ko ci loo xam ne mënu wax ne lii moo tax ma rey ko. Kon nag képp koo xam ne maa yaa ngi sa biir da nga feeñ. Wallahi naa Dama ne la waxuma la yeneen surprise, waaye mën nañ cee génn ñoo xam sax yow dana la yéem.
Yeneen i surprise mën na ci am.
Gis nga mbir moom, képp ku ci laale wala donte sax yaa ngi ci biir da nga feeñ bu soobee Yàlla, incha Allah rabbi. Te man moom la ma la waxoon rek, feeg waxuñu lépp leer na du ma tàyyi sama kurus gi, danaa ko yor di ñaan ba lépp leer, ndax bakkan moom daa for. Loolu moom ma la ci wax la ngir mu leer, incha Allah.
Cheikh Omar Diagne, waxam ji bëri na mbokki taalibe yu ko ñaawlu. Bëri na ñoo xamante ni dañoo comprendre lu itam fa mu doon waxee.
Waaw, xam nga loolu moom ginnaaw moom ma ko wax, wax na ko de, waaye moom du ma soñoon ñi fi wax nañ ànd ak dal bañ a wax. Ndax Sëñ Tuubaa daa doon koo xam ne moom daa mën biiram mën biteem, te dañuy faral di wax ne lu ko waaye jëfal mu fayal la yow lu ko jom, lu la jom yow. Loo ko waaye defal, lu ko waaye def tamit, loolu sa diggante ak mooma. Sëriñ Tuubaa daa doon koo xam ne man bu ma ci wax sax sama xol day tooy, wallahi hashim. Du ma soñoon tamit ñi ciy wax te doon ay kilifa nañ teg sëriñ bi mën na ka fayal boppam. Billaahi wallaahi hashim, barke Sëriñ Tuubaa. Loolu moom lu ma leer la, moo tax damaa man kooku wax dama kaa yërëm, ndax bu xamoon du ko wax, du xamoon du ko wax, bu daa xamul rek. Te du ma soñoon nag nañ ko woo waxtaan ak moom ci njëkk ak maanaam mu tuub jéggalu bañ ko waxati. Waaye nag kii nga xam ne moom la wax muy Sëriñ Tuubaa, bu xamul du ko wax, daa xamul rek. Loolu rek laa ci mën a wax. La ca des nag mooy nañ bàyyi lépp ci loxo Yàlla. Ndax Yàlla mi nga xam ne Sëriñ Tuubaa da ngaa liggéeyal ba mu gërëm ko, man jàpp naa ne ku ko wax lu bon wala ku wax loo xam te ne weneen waxin la wu tegginuwut, da nga toog boo xam ne da nga toog rëcc ko. Man maa la ko wax. Ak foo mën a nekk ak nguur goo mën a foo mën a toll nag laa ak loo mën a yor ci kaw suuf. Ndax Sëriñ Tuubaa daa doon koo xam ne maanaam ba muy metti moom la woon. Kon tey bu neexee nañ ko sant moom, ndax gannaaw Yàlla ku nekk ci kaw suuf am jàmm gannaaw Yàlla Sëriñ Tuubaa la, barke Sëriñ Tuubaa.
Ah, bëgg nañu ci dalal gi, ci waxtaan wi, ci accueil bi, di jéggalu itam, di tuubaat ci dérangement bi, même bu dee temps bi bëggoon nañ mu gën a yaatu itam. Bëgg nañu, waaye loo ñu may rek dañ koy jël ci sa temps, ndax xam ni sa temps dafa cher. Looy tàggoo mbokki internet?
Waaw, di sant Yàlla, di am mbégte bu baax a baax, di faral di wax ne Yàlla na réew mi am jàmm, te loolu rek la ñuy ñaan. Di faral di wax ne ku Yàlla nutu dimbali Yàlla boo ma jot téléphone, ku Yàlla nutu dimbali Yàlla nga ma jot téléphone, te ku ma woo sa aajo faju. Kon nag yéen ñi may gis am yéene ci man ngir bëgg ma taxawu leen, na leen Yàlla dafa tax bu leen rëy, woo leen ma dimbali leen ci kàttan Yàlla ku mbaaxam, te ku ma woo jàpp naa suñu boobu doon dimbali. Jërëjëf, waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Tàggoowam dafay yóbbaale suñu yos ñun ñëpp, kon duñ mën lu dul tëj jotaay bi rek, jaajëfal mbokki internet Allô Sénégal yi, jox leen dig daje ëllëg seen yeneen émission. Jërë ngeen jëf.